Ñu saaga la.
Ah, merci Aïssatou. Wax ji jàpp naa ne tënku woon na ci bi mu waxee ba pare.
Dëgg la.
Parce que li mu wax, ça résume tout, jeunesse bi fi mu jógee. Leneen li ci topp aussi mooy mbir bu présenté woo, da nga koy analyser ci angle bi ko gën a jege. Mooy bi jiitu mooy gëm-gëm gi ñu am sax ñun ba jokk ci diine. Sunu borom mi nga xam ne ay waxam laajut je pense que wala c'est-à-dire je crois que. Moom jëf rek la sant wala jëfe la sant. Dafa teg ay règles. Nit njaay jokk ci diine ji.
Dëgg la.
Xam ne lii sunu borom da ko aaye. Mu choisir bàyyi li digle, dem topp liñ tere. Jullit te to gis na fi jullit yëpp naan maa ngi koo nanu d'accord ci ne naan sàngara dafa araam. Am na wala amul?
Dëgg la.
Mais am na sénégalais yoo xam ne wala jullit yoo xam ne ñoom ils ont choisi xam ne lii dafa araam, ñu di ko def. Kon kooku mënatoo koo gàgganti.
Déedéet, mënutul.
Mënatoo koo jubbanti.
Dëgg la.
Ndax moom réerul. Dafa tànn yoon wi nga xam ne mooy yoon wi ñu tere.
Absolument.
De par la même occasion, lii ngay wax ci biir mbir mi, Pastef ak gis-gis bi ñu am ci kilifa diine yi, gis-gis bi ñu am ci ku bokkut ak ñoom gis-gis. Dama ne ku amut la force de l'argument, am la force de l'insolence. Si tu ne peux pas se taire, aduna soo amul la force de l'argument et tu ne peux pas te taire, la force de l'insolence rek moo la dese.
Kese moom nga am.
Parce que looloo fi dese.
Dëgg la.
Maintenant ñoom bu ñu choisir loolu, man personnellement bàyyee naa leen ko. Muy benn. Léegi li ci topp nag, ñaar moo si am. Mooy par rapport ak ñi ñu am en face. Yaa ngi koy wax léegi, Serigne Moustapha Sy Al Amin. Serigne Moustapha Sy Al Amin, man de xam naa ni moom doomu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin akkan la. Ndax wolof mooy wax ne donn sa baay doon sa baay ko Serigne Moustapha Sy Al Amin, Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin la.
gën. Dëgg la.
Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, Serigne Babacar Sy la.
Kese.
Serigne Babacar Sy Seydi Hadji Malick la. Loolu mooy lii dëgg. Bu ma ko nattee ci fit wi, moom la. Serigne Moustapha Sy Al Amin bi way juróom di dund, ñu tolloon ci jamonoy politique, kenn musu koo tënk ci xalaat. Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, kenn musu koo tënk. Il a été à un certain moment un incompris de sa population. Ndax lan? Lim gëm lay wax, ni mu ko gëmee la koy waxee.
Walaay ndeysaan.
Kum neex moom nag dina góorgóorlu ba li mu wax moom dëgg lay doon ci moom.
Dëgg la.
Kum neex li mu wax dëgg la ci moom, loolu la gëm. Kum naqari li mu wax dëgg la ci moom, loolu la gëm. Kon moom bu ñëwee doon doomu Serigne Moussa Abdou Aziz Sy Al Amin, Aw ca yoon woowa benn wàcc na.
Wàcc.
Ñaareel tega, boo doon woon sa waajur ci wax te doon woo ko ci jëf, da ngay matadi. Waaye ki doon sa waajur mooy ki ko doon ci wax, doon ko ci jëf.
Dëgg la.
Dama ne Serigne Moustapha Sy Al Amin, li waajuram doon jëf, boo demee ca yoon wa, bu ci yokkut wàññikuwul.
Dëgg la.
Bu tam Ashura jotee, boo ko fekkee Tiwaawan xam ne mooy doomi Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin. Bu dem Màkka jotee, boo ko fekkee Tiwaawan xam ne mooy doomu Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin.
Wallaay.
Bu Tabaski jotee, boo ko fekkee Tiwaawan xam ne mooy doomi Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin. Léegi nag Sëñ Moustapha kenn du ne amul xam-xam.
Déedéet.
Sëñ Moustapha kenn du ne amutam xel. Sëñ Moustapha kenn du ne xamut esprit sénégalais ak fi mentalité sénégalais toll tey.
Dëgg la.
Kon bu demee ba choisir, moom miy wax xam na ne lii may wax effet bii lay jur.
Dëgg la, waaw.
Pour dire vrai.
Waaw, c'est vrai.
Surtout que ce n'est pas la première fois.
C'est vrai, c'est pas la première fois, c'est vrai.
Mais amaana sax moom bi mu koy wax dane maa ngi waxati. Loolu mooy waxoon naa am na lu ci xewoon. Mais àdduna bu fekkente ne toll nañ ci jamono joo xam ne Pastef ak seeni àndaale ñaar nit la ñu am. Ñaar.
Kan ak kan?
Ñaari wax kare. Mooy ki bokk ci man tey wax li ma naqari, dafa am traitement bu ma koy reel. Ki bokkul ci man tey wax li ma naqari, dafa am traitement bu ma koy reel. Ki bokkul ci man tey wax li ma naqari, benn leen laa ko yoreel, mooy wax ju ñaaw. Mooy comme li ñu fi jot a gis rek. Sëñ Cheikh Maay wax na ko, sëñ Moustapha Sy Al Amine dund na ko, keneen ak keneen dund nañ ko. Wala nga bokk ci man am cër, ba pare di wax li ma neexul, ma am noo xam ne noonu laa ko war a mën a atténuer. Mais dama ni sëñ Habib li mu wax la fois passée, bu fekkoonte ne beneen kilifaa ko wax te bokkoo ci biir Pastef, doo am traitement bi.
Waaw, dina dégg.
Dëgg la, dëgg la.
Non, pour dire vrai.
Non, doo ko am.
Am na wala amul?
Dëgg la.
Dama ne oustaz Hady Niass, conférence bii muy def chaque année, gàmmoom bi.
Wax na bay wax ci, parce que comme moom Saalum Saalum la. Wàllu njaayum gerte bi Moom am na ci xam-xam, parce que moo population bi ñooy dund.
gerte bi.
Te cër di nga toll foo xam ne boo nekkee régulateur social, nit ñi seen naqar sax dana ñëw ci yow, ndax jàpp na ne yow mën ngaa jotale seen message. Kon moom jot na sax ay plainte venant de ce sens. Bi mu jotee mu wax ci xalaatam. Dama ne xalaat bi mu wax ci commercialisation bi, keneen ku mu doonoon ku dul Oustaz Adi, amaana mën nga ciy dégg benn réponse.
Dëgg la, dëgg
Parce que ñoom dañoo jàpp ne Oustaz Adi mii, par exemple, ci ay prêche am bëri na ci position yoo xam ne daf leen a favorable.
Si ñoom la bokk. Voilà, ñoom lañ jàpp ne ci moom la bokk.
Comme ça pour dire.
Loolu tamit waaw.
Lenn aussi dafa am. Mooy gis nga ay sëñ Mus ñoom Mousta sëñ Moustapha Sy ak ñii ngi fi jot a wax ñëpp, Khalifa Laayeen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Wax ji ni wax, yokk naa ci sax premier président Cour des comptes. Yokk naa ci El Hadj Diouf. Li ñu wax lépp, boo ko boolee, ñaar képp la. Ñëpp dañoo wax liy dëgg, waaye malheureusement dëgg gi arrangé wu leen ñoom.
Dëgg la.
Ce n'est pas un discours ciblé. Mais Khalifa Laayeen bu Ousmane Sonko toogee ci peggam, mu jàng, am xam-xam, xam adduna, xam ni adduna di doxee.
Surtout.
Xam na ni teraanga ji mën a yoreel ganam mooy du dama laa accueillir ba pare, amaana sax di la waas. Mais waxtaan mooy toll foo xam ne di nga am benn cër, dëgg rek la war.
Kese.
Maintenant moom mën naa sax dëgg gi ni mu ñëwee ci xelam la koy waxe, waaye ki toog moo nekkul ci dëgg googu noonu.
Du ma du ko mën a du ko.
Ba malheureusement boo ko déggee rek, yow tu es la personne visée. Mais dama ne ndaje mii ñu toog, buñ fi toogoon képp, ma ne mais man laafaa ma gënal bopp neen. Mais Arous bu tourné yem ci Aïssatou Diop Fall, ñu ne Ousseynou ko wax, li bi njëkk a wax mooy Ousseynou mi Aïssatou gën a Aïssatou la gën a bëgg ci man.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Sénégal noonu la, waaw, dëgg la, noonu la ñuy réfléchir.
C'est important. Ma taxaw daal ne man Lacoste bleu moo ma gënal pull. Moom bu tourné ci ndaje mi, li mu njëkk a wax mooy mais Ousseynou mi Arouche la gën a bëgg ci man. Ndax rek mbir mi moo ko arrangé wul. Parce que suñu ñëwee fii, seen yoon yu ñu jaar du am soppeeku en réalité. Parce que ñoom lenn la ñu gëm, mooy damay taxaw, kii dafa yor dëgg, te dëgg gi dafa am kàddu goo ko war a mën a baare. Mooy l'insolence.
Dëgg la.
Ñoom dañoo jàpp ne l'insolence est un obstacle pour entendre la vérité. Maintenant su ma la waxee lu insolent, yow di nga ragal ba dootoo wax.
Dëgg la.
Ils ont réussi avec certains.
C'est vrai, c'est passé.
Mais pour dire vrai hein, am na ñoo xam ne dootuñu wax.
Noppi nañ.
Ndax lan? Te léegi nag dama lay laaj ci insolence ak wax ju ñaaw. Léegi garaawul, nañu ko wax histoire, parce que li ma gëm la, loolu c'est ma conviction personnelle. Pour man àdduna, nit ki jot a am soxna ak doom, nawle bi jiitu ci àdduna du sëriñam. Nawle bi jiitu ci àddunaam amaana sax du way juróom. Nawle bi jiitu ci àddunaam soxnaam la. Ndax soxna si dafa jàpp ne yaay góor gi gën ci àdduna.
Dëgg la.
Nawle bi yëpp sa àdduna bi jiitu sa àdduna mooy sa doom.
Dëgg la.
Ndax doom bu xamul xàmmewul, lim jàpp rek mooy bàyyi rek a baax. Ba boo amee sa doom, adus mi bu amee doom te xamagul xàmmeegul, boo ne ko loo bëgg a doon, day xool li bàyyam doon rek. Mooy loolu la bëgg a doon. Xale boo xamagul, boo ne ku fépp xaay sax mooy la.